Mbokk jullit yi, nañ leen taxaw ñun ñëpp ñu def waqfatu ta'ammul, ñu seetlu lii xew ci suñu dëkk ci jamono ji, ci ay mbindeef yoo xam ni dafa mel ni dañ leen a certifié ci xas yonent yi ak tuuti leen, sewal leen, tuumaal leen. Te nag wax dëgg Yàlla, nit ñi day dinañuy def lu bon lu bari, waaye dafa mel ni man li may dégg ci lu bari ci ñii laa ko gën di dégg. Mbokk yi, yonent al anbiya ashraful xalqi inda Allah. Loolu moom defe naa ñëpp ci dëppoo. Yonent yi ñoo gën ci kaw suuf, Yàlla moo ko wax. Mbokk yi, yonent yi maasumun, Yàlla da leen a musal ci def bàkkaar ak yenn bàkkaar yi. Mbokk yi, Yàlla musal na yonent yi ci jikko bu ñaaw, jikko bu bon, jikko bu salte, rawatina njaaloo. Mbokk yi, njaaloo ñaawul. Ah, nan la nit di jëlee njaaloo di ko teg ci ku Yàlla ni moo gën ci nit ñi? Ñaar moo am: moom mi ko wax moo yiis, moo bon, ndax ku nekk xam na ni yonent mënul bon, ndax Yàlla moo leen baaxal. Waaye nag laa xarwa, dégg nañ fi moom ci boppam kilifaam wax loolu ci yonent Yàlla Nuux. Wax nañ ko ci yonent Yàlla Nuux, loolu wax nañ ko. Kon su ñëwee moom mu wax lii, dafa mel ni rek yoonu ndox la. Dégg nañ fi doomam wax la même chose ci Yàlla, lu gën a grave ci Yàlla, wax lu mel noonu. Yàlla nga xamante ni ku ñu war a respecté la, xale bu juddoogul, tojagul ci fetti nen, wax ci Yàlla kàddu goo xam ni dangay daal di jooy. Mbokk yi, yonent du njaaloo, alaa rawati nag di njaaloog jabari doomam. Jikko ju suufe, ju bon, ju ñaaw, ju torox jooju war nañ koo teg ci yonent. Buñ ko tegoon benn kilifa ci suñu kilifa yi réew mii, li ñuy njëkk a saisir mooy procureur la ñuy njëkk a woo. Waaw, Umar Sall wax na dara ci suñu baay, Oustaz Jaabi wax na dara suñu maam. Waaw, on réclame sa tête, on réclame sa tête, boppam la ñu soxla. Xalifa bi génn, ñëpp génn. Yàlla yónni ab yonent. Li gën a doy waar nag, nit buy wootewee xam-xam, lii mu wax fa mu ko jëlee, wax nañ fa lu contre loola. Xëy na lii ko arrangé pour mu tas. Mbon dong la, mbon dong la, du leneen. Mbokk yi, borom bi nee na kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Yàlla nee na dañuy fen, baat bi ñu wax dañuy fen. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Te baat boobu ñu wax baatu yéefar la, baatu kéefar la. Ku ko wax war ngaa tuub. Man nag xam nga ñan laa yërëm? Ñi leen topp di leen déglu, gëm leen, teg leen fenn. Mbokk, même boo gëmee nit bu newul ci dëgg, ànd ci. Bërki démb dafa am ku ma woo, ñuy waxtaan, tàng na lool départ bi. Waaw, lii coow, gaa yaa ngi coow, maa ngi lay xaar, boo ci waxee naa dal sa kaw. Ma ne ko yàgg sa papa ak sa maam, ñëw leen, faalewu ma leen, dinaa ci wax incha Allah. Su wax ci jotee moom dama ciy wax, parce que ma ne ko sa sëriñ bii lii mu wax nii danañ ko tegge, ñépp wax nañ, mais maa ngi xaar di man sama wàll dinaa ko wax. Mu naa ma ne ko ki nga àndal jubut, jubut. Démb ci guddi 6 heures am na ku ma woo wax la même chose, ne ma oustaz, ñun dey dañoo gëmoon nangam nangam, waaye génn nañ ci. Oustaz, léegi dañ lay déglu yow, ndax li ngay wax nii loolu am. Man ah, man de waxuma kenn, waaye dama ne lii xam ngeen ni lii moom kuy topp aw nit moom di sukk ci wetam, gëm ay waxam, moom mu wax lu contre alquran, wax lu contre sunna, nga ni moo ko sañ, moo ko tey, war ngaa xoolaat sa bopp. Dañ la endoctriné. Te gis nga lu bëri ci yenn këru diine yi, sectoriel la gën a jege. Wallahi dañuy endoctriner nit ñi, dañ leen di dofloo ba bu yonent bi ñëwoon wax duñ la gëm, parce que yi ñu sol ci seen bopp yi la, dañ leen a solo solo sol ba booy xool nit ki di daanu, di yuuxu, di wadd. Mais genre animosité bi da ngay xam ne li ñii nit nekkatu fi. Mais nit il faut nga am savoir vivre, sa xel di xalaat. Kilifa beeg ñépp a yem, ku teggil Yàlla ñu la eh sëñ bi da ngaa juuma, tuubal, da nga war a tuub, ndax lii ku ko waxoon sa papa du la neex, ku ko waxoon sa yaay du la neex.
Kon yajibu ala kulli muslimin an yudafia an jamii al anbiya in taarrada lahum ahadun bi sab. Dafa war ci bépp jullit mu défendre yonent yi su kenn waxee ci ñoom lu ñaaw. Kon sama devoir la, li ñépp wax, wax nañ dëgg. Te nag ma ne ko xam nga li gën a ruslu? Waa ji ne ma naam. Mu ne sa sëriñ wax ba pare, comédiens yi sax di ko weddi. Wallahi loolu laa ko wax. Ma ne ko comédiens yi sax ñu ngi koy weddi. Kon war nga xam ni wax bu terre à terre la wax. Te it wax bu ñaaw la. Maa ngi koy digal ne ko na tuub. Rëy baaxul, kenn du rëy ci kanamu Yàlla. Kii mu waxal lii moo gën baayam, gën maamam, gën ku gën maamam, ndax Yàlla moo ne kii yonent la. Daawud yonent la. Mbokk yi, dafa am ñoo xam ne yonent bi noonu na ay dajjaal lañ, ñoo yées ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne dañuy jël seen bànneexu bakkan di ko naxee nit ñi. Yonent bi noonu innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin. Li ma gën a ragal sama xeet mooy njiit, ay guide yoo xamante ni dañuy réeralaate. Ay guide la wax, a'immatal mudillin, ay guide yoo xam ni dañuy réeralaate. Nga topp leen di leen déglu, du ñu la waxal lu lay jëriñ ci jaamu Yàlla. Doo toog mukk nga dégg ñu lay wax julli, woor, tawhid, jaamu Yàlla. Non, loolu dañ ko dépassé. Dañ lay indil ay yu xomaat ci sa bopp rek di la dofloo. Ngay mbëkk miir di yuux di way waaja, di way ngand, c'est un philosophe. Gis nga loolu du philosophe, philo dof la. Philo dof dëgg la. Dof mooy toog di xas ku Yàlla tagg. Mbokk yi, borom bi nee na wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu nnaar. Yàlla nee na yéen taalibe yi, yéen nit ñi, bu leen jeng topp tooñkat yi, kon ñu ànd ak yéen safara de. Wala tarkanu, même boo nekkee taalibeem, bul jeng mu ko jëm ci moom, bu ko jàppale ci bunt bii, bu ko jàppale ci lu mel nii, ndax lii boo ko jàppalee mooy ànd nga ak keneen bàyyi Yàlla. Te fépp foo xamante ni nit mi ngi attaqué Yàlla, attaqué yi Yàlla ni bu ko kenn. Tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Mbokk yi, ñu jël ñetti aaya rek ci yonent Yàlla Daawud li borom bi wax. Yàlla yonent bi lay waxal jamono bi ko waa Quraysh di dal, di ko xas, di ko wax lu ñaaw, bëgg lu ko metti. Yàlla def ko ne isbir ala ma yaquluun wadkur abdana Daawuda dal ayd innahu awwaab. Allahu akbar. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, isbir ala ma yaquluun. Li ñu lay xas, gis nga nit léeg-léeg day jàpp fi nga gën a bëgg fa la lay xase. Wallahi nit xas na yonent bi ngir man, ngir bëgg man lu ma metti te fekk xamut. Isbir ala ma yaquluun. Yàlla ne Muhammad, muñal li ñuy wax. Yahud yi danañ ko def, nasaara yi danañ ko def, mushrikuuna yi wala ñu mel ni ñoom danañ ko def. Dañoo bëgg a attaquer sa ngëm-ngëm ngir merloo la, naqaral la. Isbir ala ma yaquluun. Léegi nag ni ngay muñee, xoolal yonent Yàlla Daawud, wazkur abdana Daawud zal ayd. Daawuda borom may, borom kàttan, xoolal li ñu ko waxal. Lu ne tuumaal nañ ko ko. Est-ce que Daawuda xuloo na? Est-ce que xeex na? Déedéet. Kon yow Muhammad, isbir ala ma yaquluun, muñal li ñuy wax, amul benn problème. Su atte jotee dana atte. Waaye ki ñuy wax nii, innahu awwaab. Yàlla moo ne Daawuda innahu awwaab. Delluwaakoon ci Yàlla la. Yàlla dina jël kuy dellu ci moom muy nekk ku bon di njaaloog jabari doomam. Yàlla dana ko def. Yàlla dana jël ku mel ni tagg ko moom. Bëy sax rus na koo def, golo sax rus na koo def, nga di ko jiiñ ab yonent, yaa yées. Beneen aaya bi lan la borom bi wax? Wa wahabna li Daawuda Suleymaan nicma al abd innahu awwaab. Yàlla nee na yonent Yàlla Daawud maa ko may doom ju baax, te doom jee ko ëpp daraja. Daawud moo jur Suleymaan, mais Suleymaan moo ko ëpp daraja ci wàllu nubuwa. Wa wahabna li Daawuda Suleymaan. Yàlla nee na Daawud, Yàlla Daawud la tagg, ni'mal abd, sama jaam bi moo baax, ni'mal abd. Yow nga ni jaam boobu day njaaloo. Borom bi nee na innahu awwaab. Delluwaa koon ci Yàlla la. Mbokk yi, yonent Yàlla Daawud da doon sabbal ba montagne yi di sabbalal Yàlla, picc yi, njanaaw yi, xorondom yi, ndax Daawud ni mu mënee sabbal Yàlla. Dafa tàmm di sabbal Yàlla ba buy sabbal Yàlla montagne yi di ànd ak moom di wax. Borom bi nee na Wa saxarna maa Daawuda, wa saxarna maa Daawuda aljibala yusabbihna wa tayr wa kunna faa'ilin. Yàlla nee na dama tàggatal Daawuda sax montagne yi, même njanaaw yi. Bu Daawuda di tudd Yàlla, yaa Allah, picc yi naan yaa Allah, Daawud bu naan yaa Rahman, garab yi naan yaa Rahman. Mbokk yi, teraanga bu toll nii, ku toll nii ci ngand, ñu di ko tuumaal tuuma bu mel ni. Moo tax Sénégal lu ne mën na fee ñëw, ndax ñun ay dofa ñu jiite. Moo tax Borom subhanahu wa taala loolu la wax, tey leen ñaan: rabbana laa tuaxidna bi ma faala sufahaau minna. Am na ñoo xam ne ay dof lañ, donte dañ leen a jiite, wiruñu. Su ngeen leen toppee ñu dugal leen. Borom bi yemul foofu, nee na maa may Daawuda ngëneel. Wa laqad aatayna Daawuda minna fadla, yaa jibaalu awwibi ma'ahu wa tayr. Yàlla nee na Daawuda maa ko may ngëneel, maa ko may ngëneel. Mbokk yi, lii rek dafa doy, lii rek daa doy ci tontu bi. Ki Yàlla yëkkati tagg ko, yow mënoo koo suufeel, yow yaa ciy suufee rek. Moo tax théâtre kat yeeg comédien yeeg ñépp dañuy dal sa kaw. Ruslu na nag ci ki ñuy woowee borom xam-xam, ki ñuy woowee guide religieux, ki ñuy woowee ngand, ay théâtre kat sax di la tontu. Loolu rek doy na tontu. Ma ñëw ci benn mbir mu gàtt. Xoola yonent Yàlla Muhammad, dafay roy ba roy yonent Yàlla Daawud. Te xam ngeen yonent Yàlla Muhammad moo gën yonent Yàlla Daawud. Daf ñoo digal, yonent bi nee na: ahabu salaati ila Allah salaatu Daawud, wa ahabu siyaami ila Allah siyaamu Daawud. Nee na julli gi Yàlla gën a bëgg ci naafila mooy naafila yonent Yàlla Daawud. Koor gi Yàlla gën a bëgg ci naafila mooy koor gi yonent Yàlla Daawud. Ñu ne ah, mu ne yonent Yàlla Daawud da doon tëdd première guddi gi, bu reeree tëdd nelaw ba 3 heures du matin mu jóg julli, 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 julli ba 6 heures mu noppala tuuti, julli fajar, continuer tudd Yàlla. Kon yéen sama xeet, jël leen lu mel nii. Ku bëgg di naafila guddi, del teel a tëdd, del noppal. Mais yonent Yàlla Muhammad dina roy ku baaxul? Ndax yonent bi dina roy ku baax, surtout ci jaamu Yàlla? Mu ne ci wàllu koor, yonent Yàlla Daawuda day woor tey dog suba, moo tax ñu koy tudde siyaamu Daawud. Mbokk yi, du jeex ngëneel yi nekk ci yonent Yàlla Daawud. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla yërëm ñu. Yàlla boo ñu jàppee suñu dof yi ci suñu kanam, Yàlla ñoo ngi ñaan nga dellu si leen, tuubal leen, nangul leen ak tuub. Yàlla ñoo ngi ñaan nga jéggal ñu. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt. Qumu ila salatikum yaghfir allahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.